Waaw, sama salaamaaleykum sama gars yi, le combat ne fait que commencer ah. Voilà, comme li gars yi wax rek, du ma si ñëw lu bari parce que ñi ñaa ngi def vidéo partout. Waaw. Donc moment bi du moment xeex. Buñ xeexee rek yàq lépp. Nañu déglu ki nga xamante ne mooy ndey ji bille ji. Waaw, man lay xamal rek ki nga xamante ne mooy njiitam réew mi, ki nga fi teg Ousmane Sonko gañe ko du gàcca. Ousmane Sonko gañe ki nga fi teg du gàcca, waaye ñu gañe ki nga fa teg ku Ousmane Sonko désigné, loolu moo la gàcca. Moo tax li ñoo def instant bi mooy dañuy déglu pro, ndaxte li ma ko waxee sànq, sama texte écrit waajal na lépp, lii lépp xaaroon na ko, parce que yéen depuis 2021 bi ngeen commencé si viol bi, xam ngeen ne viol bi du jàll, ngeen andi affaire Mame Mbaye Niang bi. Ah, affaire Mame Mbaye Niang maa ngi ne ba léegi sax li ngeen décidé sax teew kaa nekk nu mu tudd candidat. Waaye nag ginnaaw ba da ngeen dem, ginnaaw bu mu defee nu mu tudd sax parrainage sa député, ngeen dem ñu war ko valider tey, valider leen ko. Donc comme ni ma ko waxee rek, lépp da ngeen ko teg si caaxaan, lépp da ngeen ko teg si caaxaan. Benn yaakaaree nag si caaxaan yooyu ngeen di jaar ba toogaat ci réew mi, yéen a ngeen nax seen bopp. Incha Allahu nañu takkuwaat, taxaw, focus, te bii sax moo war a gën a am taxawaay, ñëpp amaat taxawaay, même ñi nga xamante ne sax mësuñoo ànd ak Ousmane Sonko sax nekk ay neutre, xam ne ne lii c'est injuste, xam ne ne lii c'est injuste. Liñ mën a jàpp mooy système bi, muy naaj, muy xaw ma nañ kaa waxee sax, muy taw, mu xaw ma mu ngi noonu daal, dinañ fi jug. Baatu olof bi la ma fàtte, di ngeen fi jug bu soobee suñu borom, incha Allahu rabbi, di ngeen jug par force. Nañu déglu, nañu déglu, nañu déglu, te ngeen xam ne ne la décision bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko di jël sera la bonne. Décision bi Ousmane Sonko di jël sera la bonne, te barke Seydina Mohamed ñii dineen daanu, di ngeen daanu. Le 20 si la ñuy joxe yeneen yax. Bon, yaakaar naa ñin jot a validé ñoom la ñuy segg le 20 ba ma juumul. Mais loolu taxul sax ma la wax. Li tax daa ma la wax moo tax nañu rasa calme te xam ne ne le combat ne fait que commencer. La ma yàgg a wax, dama leen jëli seen carte d'identité ngeen téye ko, dem leen jëli seen carte d'identité.